Mooy Kaliphone taal na laay fam. Naa fa dugg, ay nitam dinañ ma
Non, kii nga Sa Touba, du ma la nëbb de. Xam nga Adamo, boo gisee wàccee ma ko wala leneen.
Non, xam naa, xam naa, xam naa man.
Moom bu sañoon xale bu jigéen bi nu mu def ba contacter ma, xale bu jigéen bi contacter ko, ñëw ko si moom, mu ubbi wax.
Parce que numéro jëkkër
nii amul programme lu mu wax. Xam nga démb liveul, barki démb liveul, parce que amul programme.
Kali.
Parce que programme yi muy am mooy kii kooyam génn na taatam, nit ñi ñoo doyal si loolu. Moom bu sañoon day am genre programme bi. Parce que kii du jigéen buy jaay boppam. Jigéen la bu doon sëy si farata ak sunna, mu nekk si jafe-jafe. Gisuma si rus, parce que tey sa góom boo ko waxul du faju. Te bu doon dafa ñëw fii ne man de dama doon jaay sama bopp ba bàyyi naa jaay bopp, dama bëgg ku ma dimbali, loolu sax nit waru ko rus. Waxuma laa ko waxul loolu, dafa ne dama doon sëy, sama jëkkër toroxal ma, toppatawul sama doom. Loolu amul gàcce, parce que gàcce bi du moom, jëkkër ji moo deful nag su dul noonu. Ana problème? Xam nga rek laisse tomber.
Kaliphone.
Subhanallah, bismillah, inna wali Yàlla. Maa ngi ziar ñu ci live bi.
Soxna Adja.
Kali, kontaanuma tey, kontaanuma parce que live bi dafa désordonné te Adamo moo ko désordonné.
Jërëjëf.
Man sama doom nga, lu ma neex laa lay wax.
Waaw.
Depuis bi nga commencé di wax ci affaire sëru Dabala bi, da ko daf la wax ci biir science ne la kooku de ku baax la, xanaa dafa juum. Foofu yow àdduna ngay waxal, ay plus de 10 000 personnes ñoo lay suivre. Li nga fi wax moom la fi woykat boobu noonu waxoon ci affaire Kumba Gawlo. Man tey ma en personne dégg naa ko ci live, jigéen ñi di ko xas ne ko da nga fausse cagnotte rek ngay wax, waxi cagnotte rek ngay wax. Li Kaliphone wax ci live boobu, Kumba Gawlo moo ko wax. Kumba Gawlo moo ne jëlal na ko avocat. Kon xam nga moom bu fekkente ne dala ne woo na ko téléphone, waroon na laa woo ci suuf ne la Kali, man de woo naa femme bi, mais sujet boobu bu ci dugg après dinañ gisee. Noonu la gaayen di def. De deux, Adamo, Kali mii foo ko mës a fu ma mës a dégg Kaliphone, damay dégg rek ne Adamo sama gaayen la. Kaliphone nag di sama doom, ma yàgg koo suivre, ay nit ñu bari nag di ko suivre.
Oh boy, AT message na ma de, nee na jabar jaa ngi kaas de, nee na dafay xam naa ci tas.
Live, dégg nga kii day Kali, déglu ma attentivement ma wax la. Adamo moo la jiitu ci live, xam na li xew ci live, moo la njëkk ci live. Bu perturber sa live parce que da koo neex. Nañ leen waxante dëgg, man ragaluma ko, ndax su ma live le duma ko njëkkee, duma ko mujje, waaye dëgg mooy dëgg. Ku la mës a dégg da nga naan Adamo sama xarit la. Xarit nag day doxal xarit. Bu sa nawle di live, boo ko mënta defaral, bu ko yàqal. Te tey da nga yàq live am.
Non, dama wax sama affaire rek, moom xam na ma.
Da waxoo sa avis, bu la xamee it ñiy déglu xamuñu la. Ay kilifa koy déglu, ay milliers de personnes ngay perturber live am pour ñooñu décourager. Et xoolal ñun. Du ñu ngaaka, man mii di wax ak yow magum jëmm laa di Baay Faal, mais du ma ngaaka nag.
Lan nga bëggoon wax si kii Aminata, lan nga koy conseillé yooyu? Bisimilah.
Li ma koy conseillé mooy nit ñi nañ bàyyi juger. Ki am soxlaam pendant 4 ans muñ na loo xamante ni ba mu koy muñ kenn fekkewu ko. Ba mu ñëwee ci live Kaliphone, parce que dafa gis ne Kaliphone day yeete. Kaliphone ñàkkul kersa bay taf ay nit di leen xas, di leen wax lu leen neex. Déedéet, Kaliphone lu mu def pour yeete moo tax mu def ko. Su fekkente ni dafa am benn manquant bu ci am boo ci waroon a def te defoo ko ci, sa xarit bii di Adamo xam ko, dalaa war a woo ci suuf ne la dangaa waroon a def nii, waroon a def nii, waaye waru la koo wax ci kaw live. Man bëgguma
Man de ci suuf laa doon wax léegi de, moo waral coow li.
Bëgguma kuy fakkatal mboroomam. Nawle, sa nawle bi la bëgg ba fu ñu taxaw wax la ko, danga ko war a bëgg. Bàyyi fakkatal bi, yaa ngi fakkatal booy bi. Yow da nga taxaw pour dugal ko dans le trou. Waaw, dafa ami nitam di def live am bu ordonné. Heure bu live nit ñi ne macha Allah. Tey nga jël décision ñëw ne naa ko kaseel ay nitam, nit ñi wàññee ko yooyu. Du yëfi yow xale bu jigéen bi doom muñal.
Mais yow Kali, Kali wax Ah Kali.
Muñal te topp Kali mii. Lii mu lay defal nii dimbal la, ndax ba nga toogee sa 4 at yi ca sa kër baay kenn fekku la fa. Ku la ne woon ñii di la wax naan la ngay exposé sa yëf yi ci internet, Kenn fekku la fa woon, kenn yëgu ko woon. Boo ko kenn du ko yëg Ba di ci wax dara.
Mais Kali, joxaatal xale bu jigéen bi parole. Joxaatal xale bu jigéen bi parole, ñu xam ne mi ngi fi.
Gémmiñ nag bu waxul dëgg wax la ca des. Yow Adamo, yàqkat nga. Et puis man booy weddi naa la.
Cey sama yaay ji, xanaa tey da ngaa suus Kali.
Di commencé nga. Man boo bu subaa xam naa ne dig ma live, merci. Waaye man dëgg rek laa lay wax. Waaw, du ma saagante, du ma xasante man.
Ah, kenn du la saaga, yow yaay nga.
Wax lu baax moo ma fi indi ak dëgg.
Yaay nga.
Dëgg nag ku ko ragal moom des fay jooy. Man du ma boobu nit.
Jeex na.
Boo defoon lu dëgg yow Adamo, dama lay woone la Adamo, li nga def tey
Kontaan naa nag, kàddu yi rafet na.
Jërëjëf.
tegoo ko fenn.
Jërëjëf sama yaay, jërëjëf.
Malheureusement que du ma la seetaan.
Jërëjëf.
Xale laay seetaan.
Merci.
Waaw, loolu baax na, jërëjëf.
Micro. Merci. Adamo, tëjal sa micro, ñii nag participé nag ah. Ndax tëjal sa micro.
Waaw kay Waaw, mais joxal Xadi kii, joxal Xadi parole.
Man Khadijatou laa bëgg a waxal parce que je trouve que li mu def nii, ngeen baal ma, peut-être doo leen d'accord ak man, mais je trouve que li muy def nii weer boppam la, parce que am na doomam, ça fait 4 ans mu ngi nekk ak doomam. Bien vrai que Bien vrai que mi ngi nekk ak doomam, metti na, mi ngi war a yóbbu doomam hôpital, mi ngi ko war a dugal école, mi ngi ko war a jox mu lekk, mi ngi ko war a jox mu naan, mais depuis boobu ba léegi.
Mi ngi noonu. Léegi ñu ne da ngaa soxor de, Adja. Léegi ñu ne da ngaa soxor, da ngaa iñaan, billahi.
Depuis boobu ba léegi. Mais dinaa joxe quand même sama point de vue.
Waaw.
Depuis boobu ba léegi mi ngi nekk di ko def, macha Allah, te ñëwul si live yi, te kenn xamalu ko dara.
Naa te kenn yëgul. Waaw.
Donc tey jii soo ñëwee ci live bi ni nga xamante ni ci sànq ñu ngi woon ci 5000 personnes yoo xamante ni ñu ngi lay assister, nga ñëw fi à visage découvert, je me permets de dire visage découvert parce que man bi ma la déggee nga wax rek, tout de suite dama dem ci sa profil, te bi ma demee ci sa profil dama fa fekk sa photo doom. Bi ma fa fekkee sa photo doom, gis naa yow it sa photo, te je pense que loolu noonu mënuñu la jàppee nit ko anonyme tey jii nii, parce que fi nga doon sëy tey jii nii, ñoom bu ñu jegee ni ñëw nga fi nii di fi exposer sa problème, alors que ñoom ñëpp dem nga gis leen comme ni nga ko waxee benn par benn, te amu ci kenn koo xamante ni wutal na la solution. Tey jii lii gàcce la ci yow, nga baal ma. Mënoon nga ñëw peut-être ñëw approché wu ci Kaliphone, wax ko li nga xamante ni nii mooy say problème, sans pour autant nga yéeg fii nii ak un profil public di wax lu nga xamante ni nii tey jii ku ko dégg daf lay xeeb, nga baal ma. Parce que tey jii yor doom joo xamante ne nii papaam taxawu la du gàcce. Man mii sama yaay bi may am 2 ans la divorcé ak sama papa. Je suis issue de parents divorcés.
Kali nag affaire lay wax, bu ko xas de, wàccee ko rek, laaj keneen. Bu fa nekk di tontoog yooyu.
Je suis issue de parents divorcés, te tey jii dama lay wax, xam nga li nga waroon def la takk sa ndigg nga dem liggéey. Bu ñu nee takk sa ndigg nga dem liggéey nag, ñëpp
Da ngaa soxor de, lan lay wax.
dañuy jàpp ni da nga war a dem xaar ba am tey jii ni entreprise bu la recruter ou quoi que ce soit. Non, pas forcément, parce que man yaay ji ma jur glace la doon jaay ak crème glacée, moom la commencé jaay radi ak glace, te tey jii nii macha Allah benn doomam bu nekk am na fu mu la teg ba ngay sant Yàlla. Te sama papa defu ko. Sama papa, il s'est très bien occupé de nous, mais sama yaay à côté dafa nekkoon takk ndiggam di jaay glace, di jaay radi, ba yoonu Mali fekk ko ci, yoonu Bamako fekk ko ci, yoonu France fekk ko ci, ba tey jii macha Allah ñeenti bant yi mu am ak moom yépp, tey amuñu fenn fu ñuy taxaw di am benn souvenir boo xamante ni dañu mus a manqué quoi que ce soit. Donc y a pas de sot métier. Bu ma sañoon de, man li ma la mën a digal mooy ngor gi nga toogee woon ak métit gi nga toogee woon di ko muñ ba heure bi, bu ma sañoon moom ngay continuer, mais pas ñëw fii nii afficher sa bopp. Ka nga ñëw nag fëgg buntu Kaliphone ne ko dama sonn, sama jëkkër lii ak lii ak lii la ma def, loolu sa droit la. Mais au moins mënoon nga jël le soin wala Kaliphone ci expérience bi mu am, au moins bi mu lay nangul mu ne la kat jëlal sa compte nga def ko compte privé, parce que ñun sénégalais dañu lañ kumpa.
Waaw, may leen ay kër Adja waay, wala Adja dafa soxla, dafa soxor.
Waxeewu ma ko soxor parce que xamuma la. Man sa papa doom li ma ci
Billahi da
Mais ci biir wax.
Li ma mën a wax ci sa papa doom, nga may ma soxna si juste ma daaneel. Li ma mën a wax ci sa papa doom May ma rek ma àggale li ma bëgg a wax.
defalu ko dara. Est-ce que moom papaam tamit su déggee lii mu wax Est-ce que duñu dafa weer papaam moom tamit ci biir live
Li ma mën a wax ci papa doom, soxna si may ma rek. Li ma mën a wax ci sa papa doom.
Non non ki njëkk a weer papaam weer doomam.
Dama ni li ma mën a li may wax ci papa doomam.
doomam ji day màgg Adja loolu laa leen doom ji bu màggee gis lii.
Li ma mën a wax ci papa ci sa papa doom, may leen ma juste après, bu leen neexee man mën naa xaar ngeen interagir.
Gis Demal Adja, demal.
Balaa may wàcc. Li ma mën a wax ci sa papa doom mooy kenn du ko far, kenn du far sa papa doom.
Mais yaa ngi wax sa vie papa que ni toppatoo la woon, sa yaay moo la toppal, kon ça veut dire yow tamit comme.
Non, déedéet, man non.
Non, si les gens
kon déglu woo ma de, soxna si, déglu woo ma de, soxna si, déglu woo ma de. Dama ni
Sa yaay bi nga amee 2 ans yow moom moo la yore.
Bien vrai que man sama papa mu ma doon toppatoo, mais sama yaay dafa takk ndigam à côté. Ñun sama yaay dañ ko doon gis une fois
Mais yow léegi ni weer nga sa papa ci biir waxtaan yëgoo ko.
Pas du tout, pas du tout.
Non, non, weeru ko de, day joxe
Kon déglu woo ma de, déglu woo ma de. Exemple laa koy jox, exemple laa koy jox pour wax ko ni ko war na mën ci génn sans pour autant mu xaar papa doomam bi nga xam te ne daf ko toroxal. Góor gi la dóor, góor gi nga xamante ne ci salle la doon fanaanloo fii France la, comme ni ko Kaliphone waxee, même bu doon day xëy di fecc ci métro yi wala muy xëy di bale.
Adja chérie, jëkkëram ji nekk France bu fa amee doom ndax dina ko abandonné comme ni mu abandonné Khadijatu, gis nga.
Man je ne parle pas de ça de, man Khadijatu laay waxal, moom laay jox conseil.
Khadija lay waxal.
Khadija laay jox conseil. Dama ne ki nga xamante ni nii daf la yóbbu seen kër di la fanaanloo ci saalu yaayam, kooku yéenewu la tarfatul ay ni si ñàkkam.
Waaw, bu mu ko yéene mais mu yéene ko doomam.
La dara ci ñàkkam, waroo koo xaar dara ci moom, parce que doom yi amul baay du ñu jeex si àdduna bi.
Très bien.
Loolu lay yi fi nekk ay xale yu ndaw, ay xale yu ndaw yu am ay 14 ans fii ëmbal nañ leen fi ci ay ñi leen ëmbal bokk ci ay famille. Xam nga moom ci sëy la amee, bokk ci ay famille yu aisé, ñu taxaw xeeb leen, toppatoowuñu seen deret yooyu noonu, te terewul xale yooyu ay 14 15 ans dañu takk seen ndigg di jàngi, di muñ, di def li ñu war a def ba tey jii nii macha Allah ñu ngi sant Yàlla. Te moom mi du ne kaa loolu kaa isolé la, bu ko xoolee ci entourage am gis na ko fa. Donc côté boobu kese laa waxee. Sa papa doom nag nit ku bon la, parce que jigéen kenn du ko dóor, jigéen kenn du ko toroxal, rawatina koo xamante ni nii siditam dafa dagg jëm ci yow, danga ko jural doom. Kon bu fekkente ni moom ruseewu la loolu, jarul nga ciy sonn soxna si lu toll ni tarfatul ay ni di ko clamer à qui ak qui que ce soit. Lenn nag li nga xamante ne mun naa ko conseiller mooy nga jël sa profil bi nga def ko privé en attendant sa live di àgg. Te xamal ni jigéen ju rafet nga, parce que xool naa sa profil, dugg naa, jigéen bu rafet nga, fu say morom jaree njëgu bay war nga fa mën a jar njëgu bay, que ça soit dans un sens ou dans un autre. Loolu kese laa amoon pour wax ko.
Merci.
Kali baal ma rek ma sànni Khadija tuuti kàddu mu baal ma tontonte wuñu. Khady, li amoon démb lañ bëgg dindi tey. Xam nga tey dañ ne biñ bëggee changement dañoo changé Sénégal, changé président. Jigéen ñi ñoo takkoon ba mel ni takku naanaa fas yéene torture bi ñuy torturer jigéen ñi, di leen abandonné, di abandonné seen doom na fi dañ ko fase sa jabar fase ko, waaye bu fasewaale sa doom jëlal say responsable sa doom. Wax yi dafa yomb, sunu yaay yi nag ñooñu lor ñoom démb.
Fidélité, bismillah.
Doy na nag, Adja wàcc na, doy na.
Fidélité, ubbi sa micro. Ndaak, ubbil sa micro.
Waaw Kali, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax, di la ziar.
Bismillah, ñu ngi lay
Di la jox sa wàccuwaay, di amaat mbégte aussi di participer ci live bi. Di nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoo nekk ci panel bi yépp, di leen jox seen wàccuwaay. Donc dañuy ñëw directement rek ci sujet bi tax ñu yéeg ci live bi pour participer. Muy kaawu daam bi di Khadija. Donc première des choses, ñu koy encourager parce que àddina nit bu doxee ba Yàlla suturaal ko mu teg boppam ci internet, amul lu ko neex. Parce que tey ku sañoon loo bëgg, loo soxla ak loo bëgg a yóotu rek nga mën ko defal sa bopp, mais sunu borom mooy destiné nit nu ko neexee. Donc du doye dem, du manquéem moo tax mu ñëw affiché wu. Yow tamit aussi on te comprend, mooy ni nga ko mën a apporter sa soutien mooy sa public. Parce que li may wax rek, kenn ku ci nekk ci biir TikTok bi dafa am public boppam. Donc yow ginnaaw Yàlla sa public bu bopp nga yaakaar pour teg ko fi ñu mën ko andil solution. Solution bi nag mooy nit du ne bu nekkee ci problème, nekk ci guddi yu lëndëm, soxlawul ku ko ŋàññi, mais day soxla ku ko guider, wan ko yoon ne ko fii ngay jaar. Donc mu nekk ci public bi ak fi nga xamante ne fii la ñuy waxee. Donc encore une fois di ko masawu bu baax, ndax tey ku sañoon soo nekkee ak sa borom kër, doom ji leen Yàlla may bu gestoo gis papaam, gis la daw ñëpp, loolu Yàlla mayu ko ñëpp. Xëy na peut-être tey ay moroomu jigéenam, ñun ñi nekk suñu néegu sëy, suñu doom bu ñu gisee gis seen papa, loolu ndimbalu suñu borom la, mais moom amul chance boobu. Kon buñ ko ŋàññi, nañ ko jàppale si niñ ko mën a jàppalee. Man tamit aussi sama participation, xam ku ne xam na ne dañuy yëngu ci commerce te dañuy ànd ak ay jigéen di liggéeyandoo ak ñoom. Liñ ci war a def lu ne duñ ko wax ci public bi di ko def, mais li ma mën a xalaat mooy actuellement ñu mën ko dimbalee loo xam ne da ciy toog am tuuti stabilité. Entre temps du ñàkk tey am na ñoo xam ne ay kilifa lañ, ñu ngi ci panel bi, du ñàkk bu ñu amee comme ni ko Adamo di waxee ne yor na numéro borom këram.
Ngeen waxtaanee ko ci suuf, fekk moom mettre nañ ko ci benn condition, moom daam bi, pour dalal xelam, doomam am yenn garab yi mu mën a dund tuuti, ñu mën a waxtaan ak papaam ci diine ak li Yàlla wax, mu delloo ci xelam, xam ne àddina kenn xamul kuy jariñ. Ndax Europe boobu mu nekk, Yàlla mën na ko fa teg loo xam ne tey doomam ji mu beddi mën na ko fa fekk, ñëw dimbali ko, faj gàcce bu ne. Parce que man sama xalaat dama naan àddina boo juree doom, boo gisee doomu jàmbur bu ne ak doomu jàmbur la, mais xamoo ëllëg ku lay jariñ. Te ñun sénégalais yi dañu xaw a desee am xel ci loolu. Ñun tey présent rek la ñu xool, mais xooluñu le futur. Tey boo amee soxla ci nit, tey am nga ci moom soxla, boo ci paree tu s'en fous. Loolu du àddina, loolu moo ñu topp, topp ñu, topp ñu ba da ngay gis sax nit tey da ngay am soxla, da ngay ragal a dem ci nit ki parce que sa comportement la. Donc moom papa ji bu fekkee ne mu
Dafa mel dafa am appel. Les délices, jëlal sa micro, ubbi sa micro. Donc Ndaak wax na, am na lu am solo lu ma wax, dafa am appel, xëy na ñu koy jaajëfal. Ndaak Délices, ubbi sa micro.
Waaw, salaamaaleykum Kali, maa ngi lay ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Di ziar ñi fi nekk ñëpp. Man moom sama xam naa di nga miin sama propos yi, ndax maa ngi lay suivre te damay participer ci say live. Ma la ciy gërëm bu baax nag, ndax bu la neexoon xëy na doo ma jël. Mais li ma faral di wax rek Kali, loolu laay waxaat. Gis nga, bu la Yàlla natoo nga am lu la Yàlla teg, danga koy nangu. Yow ku mel ni yow ak Adama, loolu dal na leen ak lu mën a xew nag, ak façon bu ngeen ko mën a defee ak comportement bu ngeen mën a am, di dañ leen di nangul ne Yàlla teg na leen foo xamante ne su ngeen waxee nit ñi déglu leen, nit ñi aussi dañuy am ay yaakaar ak ay soxla si yéen. Man fi may ñëwaat Kali mooy chaque fois li may wax mooy mbëggeel. Il faut ñu jàng bëggante. Gis nga, nit bu ñu bëggantee rek lu bari duñ ko mën a defalante suñu biir. France googu nga nekk wala Europe foo mën a nekk, da ngay gis xale yi dès le bas âge ñu jàngal leen civisme, jàngal xale yi développement personnel, jàngal xale yi sens de responsabilité. Et loolu dafa am importance. Ñun nag xëy na na ma Yàlla baal, ni ñuy juree mooy doy waar ba nga xamante ne ak dëkk bu metti. Xam nga dëkk bu ndool tamit dafa naqaree. Xam nga pauvreté dafa xaw a metti. Boo ci buggee nekk, bugg a yar sa doom, bugg a lekk, c'est-à-dire yaa ngi lijjanti noo dundee, da ngay xaw a am problème tuuti pour yar sa njaboot. Mais je pense que il faut ñu góorgóorluwaat ci côté boobu, ñu bëggante. Il faut ñu jàngal xale yi lan mooy bëgg, jàngal xale yi dès le bas âge ñu am amour, ñu am sensible, ñu c'est-à-dire ñu sensible. Loolu xëy na bu amee lii di xew nii mun naa bañ a xew, parce que quoi qu'on puisse dire, gis nga lii ñuy wax nii, waa ji moo ñu ko gën a xam, parce que ku jur doom xam nga ne doom ji il a pas demandé à naître, yoonam nekkul ci li xew digganteem ak soxnaam. L'enfant il est innocent. Donc ak lu mun a xew, moom papa ji moo ko gën a xam ne doom boo ko juree da nga koy yore. Xëy na manque d'amour ak manque de responsabilité moo ko mooy tax ba góor di defee yenn yi. Mais ku ne ku jur doom ku ne xam nga ne da nga ko war a yore ala kuli xaal ak lu mun a xew. C'est-à-dire da du roolu jigéen sax ngay góorgóorlu pour yor sa doom, parce que jamono dafa naqari. Te li ñuy wax rek fii, jàmbaar amul, ku Yàlla dimbale moo fi nekk, parce que mën na la dugal ci guuta bu nekk. Ndey li muy daj pour jural, pour dundal doomam, wala ndey li muy daj pour faj doomam, bu la ko waxoon yow doom di nga ko aj ci kaw, yow mii doom ji nga xamante ne yow la jur. Donc yaay dafa sonn ci doom, te frustration bi xew Sénégal dafa metti Kali. Les femmes sont tellement frustrées. Frustration bu méttee métti métti la jigéen ñi di dund, parce que violence bi dafa bëri, te forme de violence yi aussi dafa bëri. Xam nga femme bi lu muy dund ni violence la pendant 4 ans, nga yore ko xale, xale bi feebar, nga dem ba di ko andi ci panel bu mel ni sa panel nga xamante ne macha Allah catuwuma la, ñëpp ñoo lay suivre. Kooku amul lu ko neex, amul lu ko gënal. Donc je pense que il faut ñu gën a góorgóorlu waat ci suñu xol yi. Lépp xol la Kali. Il faut ñu rafetal suñu xol yi, il faut ñu raxas suñu xol yi, il faut ñu am respect, il faut ñu yaru, ñu yaru ci suñu ay propos, yaru ci suñu ay façon de faire. Gis nga waa ji su yaru woon lii du ko def, parce que manque d'éducation moo tax mu def lii ba ku ne mun a am kàddu ci kawam. C'est vrai que internet, TikTok, c'est un monde virtuel, mais am na lu positif lu fi nekk. Tey lii ñuy wax ni, je pense que c'est positif, parce que saagawuñu fi, waxuñu fi lu ñaaw, dañu dimbale une femme boo xamante dafa nekk dans la détresse et c'est important. May ñaan daal góor ñi nañu góorgóorlu waat, xam ne jigéen ñi seen ay rakk lañ, seen ay doom lañ, seen suñu ay kilifa ngeen. Ak lu mun a xew, góor mooy yilif jigéen.
Exact.
Responsabilité jigéen, responsabilité doom ci góor la nekk, ci pap la nekk. Donc ngeen bàyyi xel ci loolu.
Ñu muñalante, il faut ñu muñalante. Kali, gis nga, su ma bëggee ànd ak yow Kali, dama lay xool ci sama bopp. Su ko defee ñu mun a ànd. Mais su ma bëggee fuyee ci Kali rek, dinaa gis ay faay yoo xamante ne noo def dinaa am lu ma naqari ci yow. Kon nañu ànd, ku nekk di xool sa morom ci sa bopp, ñu muñalante, ñu amaat respect, ñu yaruwaat, ñu amaat ay responsabilité, ñu am civisme. Il faut ñu góorgóorlu ci côté boobu, Kali, nga baal ma.
Jërëjëf.
Il faut ñu góorgóorlu, il faut ñu góorgóorlu, ñu rafetal suñu xol yi, xam ne àdduna yàggul, dañuy dee. Segam Yàlla mi nga xamante ne moo ñu moom, chaque jour ñu tooñ ko, bés bu ne ñu def loo xamante ne Yàlla mënoon nañoo toroxal mbaa mu mbugal ñu, te teewul def ñuy baal, def ñuy suturaal, def ñuy jox ay xéewal, topp ñu ci dara. Bu ñu xooloon loolu rek, dinañ mun a muñalante suñu biir. Ak lu ko ndaw si mun a def ak lu ñu mun a jotee, loolu intéressé wuñu. Li ñu intéressé mooy l'enfant, il est innocent et il a besoin d'un père. Yar dafa metti.
Am na solo.
Jur doom dafa metti.
Merci.
Nga baal ma ak, je veux pas monopoliser la parole, mais nañu góorgóorluwaat. Kali, maa ngi lay remercier.
Merci Delis.
Di la gërëm bu baax Kali, maa ngi lay gërëm, di la ñaanal Yàlla vraiment. Waa nga gën a góorgóorlu, ñu gën a responsable daal ci suñu ay action.
Merci.
Jërë ngeen jëf, baal leen ma ak. Merci.
Kaliphone, Kali, maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi nuyu ñi ci kaw, maa ngi nuyu ñi ci suuf, maa ngi siyaar ñi nga xam ne fekkuma leen fi woon. Soxna si la, maa ngi koy siyaar bu baax a baax, maa ngi lay siyaar, maa ngi lay masaw. Kali, dinaa la tënkal tey nag, dama doon wax rek di wàcc, mais tey dinaa la tënkal ñetti kàddu pour nga xam lu bari. Mooy benn, ci yow laa koy njëkke, mooy li ngay def bu ci xeeb Yàlla, ndax yaa ngi ciy am Yàlla. Benn, ci bërki démb laa lay arrière, femme bi doon jooy fii ci sa TikTok bi, dara jëy Serigne Bassirou bu fi duggee. Man nag saa bopp laa xam, mais samay nit moom xam naa ne jox nañ ko xaalis, ma wax la ko. Mooy li la femme bi wax léegi, ma wax la ko.
Moom kay mu ngi woon si 700 et quelques mille. Am na ku ma ne daje nag $500, loolu 300 000 la waxoon na, yor na 300 et quelques mille, am na ko jox 100 000.
Demoon na ba yegg 830 000 personnes, 800 000, 800 000 CFA, 30 000. Man leeroon na ma ni femme bi kontam yeggoon na ci loolu. 9 heures suba, man 9 heures suba dugalal naa xaalis, woo samay nit ñu dugalal ko xaalis. Gis nga, nit suñuy wax nañ wax te Yàlla tax.
Nañuy dimbalante.
Tey sa waay du ma tudd turam quoi, yow xam nga nu mu demee, maa yow ñoo daje woon ca laaf, mais am na loo xam ne rafetul. Nit du yàq nit, doo fekk fuy nit di waxe lu baax wala ñuy def lu baax wala nit ñi di fa woote pour dimbali nit, nga di fa toog di ruube ay nit ak di fi wax loo xam ne waroo ko wax. Loolu duy teggin. Nit da nga am sutura ak loo bon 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 bon. Bisub ajuma boo duggee ci jumaa, war nga sumi say dàll topp ci imaam ji, xam ne imaam ji kat moo may jiite tey. Mooy kale da nga ko respecté, mu toog fii nit ñi di waxtaan. Kii dafa nekk ci naqar. Kenn néewul, kenn xamul lu mu joteeg borom këram, mais moom li mu wax ci loolu nga ko mën a dimbalee nit. Nag soo koy dimbali, da nga koy dimbali te Yàlla tax, waaye doolu liñ mbet la xew wala la am. Gimiñ nag waxul dëgg, waxu kàcc. Ku yor sa ñaar dërëm te mën ko dimbali, jox ko mu faji doomam. Ku yor sa juróom te mën ko dimbali, jox ko mu faji doomam. La mu joteeg moom, la mu ko def fa mu sëy, loolu yoonu kenn nekku ci, amalul kenn benn intérêt, amalu ko. Koo xam da ngay def te Yàlla tax, defal te Yàlla tax. Man nag sa numéro soo ko dugalee, lii sama ñaq li ma ci attan, sama ñaq ci darajey Sëñ Bàmba, suba 9 heures bu ma xëy naa la ko dugalal.
Abonel si moom, mooy compte bi nga gis si la Hadijatu.
Waa, dinaa ci abonné. Kali, ma dolli la.
Abonel si moom, mu abonné si yow rek. Boo amee loo ko yéene, même bu dee 10 dërëm, suba nga yónnee ko ko. Dina am yeneen Sénégalais yoo xam ne dinañ abonné si moom, ne dinañ ko wutal liggéey.
Am naa man samay xarit ñoo xam ne
Moom it comme jigéen la, boo xoolee nekkul xale tamit, xëy na am na ko yor place am pour jaay mees wala diw, doon wër jigéen, mën na wax daan moo ne ñëwal sama bërëb sàngam, damay jaay diw, ma jël la weer 10 000 wala 20 000, dina ko si am.
Kaliphone, man am naa ñoo xam ne sa live mooy keroog waa ji nekk États-Unis, ca lañ xamante man ak ñoom, ñi ngi déggante WhatsApp.
Dëgg la, ñu bari.
Nii may wax ak yow nii, su ma paree ñu bari dañ may wakaal ni ma Kaliphone nangam, mais dara jëy Serigne Bassirou, dinaa la wax benn affaire. Bul bàyyi lii, bu la ko nit bàyyiloo, koo mën a dimbali.
Dimbali rek te Yàlla tax, dimbali rek.
Koo mën a def, defal te Yàlla tax, parce que lii ngay def, defaloo ko ma Sàmba, defaloo ko ma Demba, parce que yaa ngi ci am Yàlla. Mooy Kaliphone taal na laay fam, naa fa dugg ay nitam dinañ
Non, kii nga saa Touba, du ma la nëbb de. Xam nga Adamo, boo gisee wàcce ma ko wala leneen.
Non, xam naa, xam naa, xam naa man.
Moom bu sañoon xale bu jigéen bi nu mu def ba contacté ma, xale bu jigéen bi contacté ko, ñëw ko si moom, mu ubbi wax.
Parce que numéro jëkkër
Ma nii amul programme lu mu wax. Xam nga démb liveul, barki démb liveul, parce que amul programme.
Kali.
Parce que programme yi muy am mooy kii kooyam génn na taatam, nit ñi ñoo doyal si loolu. Moom bu sañoon day am genre programme bi. Parce que kii du jigéen buy jaay boppam. Jigéen la bu doon sëy si farata ak sunna, mu nekk si jafe-jafe. Gisuma si rus, parce que tey sa góom boo ko waxul du faju. Te bu doon dafa ñëw fii ne man de dama doon jaay sama bopp ba bàyyi naa jaay bopp, dama bëgg ku ma dimbali, loolu sax nit waru ko rus. Waxuma laa ko waxul loolu, dafa ne dama doon sëy, sama jëkkër toroxal ma, toppatawul sama doom. Loolu amul gàcce, parce que gàcce bi du moom, jëkkër ji moo deful nag su dul noonu. Ana problème? Xam nga rek laisse tomber.
Kaliphone, Kali, doguma la.
Dama lay expliquer benn affaire, mel ni mbir mu gàtt moo xam ne dañoo wax ni yéeykat ba day yéey ba yéey yaxi bukki, ñu ne ko kon dey yéey nga yéey yaxkat. Maanaam mooy Adamo, ma wax la benn affaire, bëgg moon tudd turam ndax yow xam nga lu xew ci sa kanam la xew. Live Pambaay la ma fekk di ma saaga ndey. Kon pa Adamo amul kum dogal tubay ngemb laa ngi lay xaar, ma teel leen ko wax yéen ñëpp, man xamante nañ bu baax.
Xam nañu xaar Adamo du xarit di ko kay ñëpp xam nañ Looy wax ak moom mu ngay enregistré.
Adamo du xarit. Yéen ñi nekk yéen ñi nekk ñëpp, yéen ñi nekk ci live bi ci suuf, Adamo bëggul lu dul Kaliphone am numéro waa ji, moom mu dégganteeg moom ni leen kaa bi maa koy traité, ma teel leen ko wax ngeen di xam.
ko kay xam nañ ko kay, Adamo kay kenn Man xale bu jigéen bi
Ku mën a dimbali kii nañ ko dimbali te Yàlla tax. Ku ko mënul nga am ci moom seetaan wax loo xam ne waroo ko koo wax.
Sénégalais yi mën a dimbali doomu xale bu jigéen bi.
Man loolu laa am lu ma leen wax.
Jërëjëf.
Kaliphone, lii nga nekk nii way ci deng, bu la kenn dugal ci dara. Man nag keroog mere naa la quoi, bind naa la waaye dégguma 4 jours ci ginnaaw. Du ma wax nag la tax mooy live Serigne Nandite.
Waaw, non, loolu moom
Dof yooyu bul waxateeg ñoom, ñooñu dañ lay xeeblu.
Ñoom ñëpp tege naa leen fee, aw ma seen jot sax.
Dañ lay xeeblu. Dara jëy Serigne Bassirou Mbacke, dañ lay xeeblu parce que ku la nawoon da lay bàyyi. Man du ma xam.
Dëgg la. Tuuti rek avant voix di ñëw, gis nga réseaux sociaux, da ngay gis sax télé nit toog ne man de agresseur laa woon, rey naa ñetti nit, rey naa ñeenti nit, mais tey bàyyi naa loolu. Nit ñi ne ndeysaan. Après daa di dimbali kooku pour bu mu agressé ji. Xale bu jigéen bii di Khadijatou Silla, bu ko neexoon du ma contacter. Benn doom la am bu góor bu 4 ans, munoon na dem louer néeg 20 000 guddi, mu gàddu saagam dem taxawaalu ci mbedd bi, ay xale góor di ko tëddee 10 000, 5000, bu wàccee guddi am 100 000, bu ñëwee am toppatoo doomam. Mais defu ko. Mu ñëw toog fii wax problème am, ku ko mën a dimbali te Yàlla tax. Ëllëg ci biir mën na am sax si réseaux sociaux bi tey am ku mu nobanteel bu kooku takku ko, parce que bu ngeen duggee compte TikTok am ñaawul, jigéen la. Te góor bu ko déglu nu mu waxee ni dana ne jigéen bu am fulla la, parce que bu amuloon fulla, xale jigéen ñi taxawaalu Sénégal ñu ngi ko fees del, du nekk si jafe-jafe. Pourtant xale bu jigéen la bu xees pay, bu ko neexoon du nekk si difficulté, day dem taxawaalu si TikTok bi di live, di sol ay bodeeg ay weenu neen, gars yi di ko message, jël ay numéro. Guddi mu ne la balaa nga may appel vidéo yónnee ma 20 000, da nga koy yónnee. Mais deful loolu, da doon sëy, jëkkër ji trahir ko, toppatoowu ko, mu muñ ko. Dem na dem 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 bay ba toog mu ne lii nekk sama xol, xaar ma ko Kaliphone, mu xool lan la ma siy dimbali. Kaliphone nag nekkatuloo pouvoir, parce que bi ma nekk pouvoir yu mel nii, boo ñëwoon rek dama doon jékki-jékki woo benn secrétaire Marème Faye Sall wala woo benn kilifa, kooku am lu mu la jàppale, nga daal di fay néeg dimbali, am loo góorgóorloo. Mais tey maa ngi opposant, te ñii si nekk tamit mënatoo woo nit, parce que ñoo ñu ngi taxaw yeneen sénégalais. Du sénégalais bu la ñëw wax problème rek nga ne xaaral ma woo directeur, allo directeur, directeur bi nekkatu fa, ministre bi nekkatu fa, li mu yor as tuut loolu lay dundalee njabootam ak yenn mbokkam. Moo tax ñu andi ko si réseaux sociaux yi, parce que nag nit xel. Mais bu ñu ko andee si réseaux sociaux yi, kii nekk Amérique yónnee ko benn 20 000, ki nekk France 30 000, ki nekk Belgique 10 000, ñooñu ñëpp bu ñu dajee mën na ko jékki-jékki may ko fa 30 000, mën na si jënd ay fuga jaay di jaay, mën na si jënd gerte di jaay, mën na si góorgóorlu wut leneen, ainsi de suite, ainsi de suite. Ñii di dimbali ñu ngi fi, te loolu rek la ñuy wër. Kan la ñu war a mën a jox pour dimbali ko? Am na ñoo xam ne seen alal, am na ko moo keroog Amérique mu ne Kaliphone, xam nga lan laa bëgg? Saa yoo def rek social woo ma, man ak samay sœur ak frère rek ñu ngi fi, xaalis bu ne gàn na ngi nii, mais booy def social rek woo ñu, yëgal ñu ku ñu mën a dimbali, dimbali ko te Yàlla tax. Loolu la ma wax. Am na ñoo xam ne seen compte yi daf fees del, lu ñuy def rek mooy xool ku nekk si difficulté ñu jàppale ko te Yàlla tax. Si loolu la leen Yàlla mën a dimbalee ëllëg. Kon nag mu ngi noonu, la voix, bisimilah.
Salaamaaleykum Kali.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Encore une fois, félicitations et merci.
Jërëjëf.
Yàlla fay la li ngay def, Yàlla na la ko Yàlla fay. Man de Kaliphone boobu laa xam, bi may commencé dugg sa live ba tey damaa gis lu baax rek ngay def, ci loolu laa la xamee. Looloo tax may dugg sa live. Su ma la xamee woon leneen aussi duma dugg sa live, ndax live yi bëri nañ, maa moom sama temps, maa moom sama téléphone, maa moom sama xel mu rafet di ko wax, macha Allah. En tout cas sista, maa ngi lay mastawu, di la ñaan Yàlla may la courage, suturaal la, suturaal sa doom, suturaal jigéen sénégalais yépp. Comme ni ma la ko yàgg di wax tout le temps Kali, sa live, gis nga Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne man je pense que dañoo yar jigéen ñi te yaruñu góor ñi. Nañ ma baal nag ci ma koy wax.
Buñ naan yaruñu góor ñi, waxuñu minorité bi baax, mais majorité bi ñoo am problème. Te majorité nag bu amee problème mooy indi live fi mel nii. Ñaata yoon nga live, jigéen ñëw wax la problème am? Da ngay nit ñi dañuy ne ci live bi sax di jooy ndax ay problème. Du tey rek nga la am situation bu mel nii. Ma yaakaar ne nag kon ñu war a xoolaat suñu situation ak suñu bopp, parce que jigéen nga jël ko, parce que sëy moom choix la ak ay responsabilité. Yaa choisir nit ki pour faire ta vie avec. Léegi nag liy des mooy ses responsabilités, que tu sois une personne responsable. Mais si tu es une personne irresponsable, doo mën a assumer ses responsabilités. Te loolu moo indi Sénégal. Souvent nag Sénégal, jigéen ñi dañ leen di yar ci sëy, ci togg gu neex, nu ñuy toppatoo seen jëkkër, mais góor ñi jàngaluñ leen nu ñu yoree seeni jabar ak yërmande. Te am na ko dugg léegi wax ko, yërmande bi nag moom dafay fekk si yow des fois nuñ la yaree ici aussi. Bu fekkee ni yaruñu la ci yar yërmande, yaruñu la ci responsabilité, xëy na doo màggee doo ko mën a xam. Mun nga am na nag ñu muy dal, ñu dem ba ci biir ñoom ñu découvrir loolu, ñu yar seen bopp, ñu responsable. Mais Sénégal booy xool jigéen ñi ku koy dund di sonn, seen jëkkër di leen agressé verbalement, physiquement, moo ëpp foofu ñu agressé wul verbalement, physiquement. Moo tax ñu di ci taal live di wax ñu war a changer waa situation. Te li may wax naa ko, nee naa dinañ buñ deful attention, sénégalais yéen góor ñi di ngeen toll moment boo xamante ni pour ngeen am jabaru sénégalaise dina leen të. Te booy xool nag jigéenu sénégalaise bokk na ci jigéen ñu gën a mun a muñ. Sa femme sénégalaise, elle fait tout pour satisfaire son homme, mais du tax sax ñu téye seen góor ñi. Góor gu ku la gën a mën a satisfaire jëkkër, moom la jëkkëram gën a mën a doxaan, di dem di ko bàyyi ak di ko maltraité. Man je sais pas qu'est-ce qui se passe. Man li ma yaakaar rek mooy xëy na dafa am côté boo xam ne yaruñu fi góor ñu foofu, jàngal leen yërmande, ndax jigéen joo am yërmande ci moom doo ko toroxal. Jigéen joo am yërmande ci moom di nga ko yor. Jigéen joo am yërmande ci moom di nga yor njabootam. Mais da ngay gis dañ lay fase, fase xale bi. Te nag man li may wax toujours aussi, d'une part dama je pense que góor jigéen ñi am nañ ci part responsable, ndax ñoo bëgg a jëlal góor ñi seen responsabilité, bëgg leen ko téyel bu rus, comme li femme bi def léegi nii. Dafa dem ba daaxle, mu sonn, mu ñëw taa wax ko ci yow pour ñu ut ndimbal. Dafa sonn, mais Yàllaa ko dimbali sax. Ma mënoon na jaar ci leneen, parce que am na jigéen ñu bëri dañuy mujj di cagatu, ñii di jaay seen bopp, ngay ne di taxawaalu. Am na bëri na femme yu bëri dañ koy def, du parce que dañ ko bëgg wala nañ bon de, mais dañu yor ay njaboot, parce que jigéenu sénégalaise moo bëgg doom. Dañu yor ay njaboot, xamuñu nu ñuy dundalee xale yi. Para yaay papa ji daw na ay responsabilité am, lu ne ñu essayé ko, amuñu mbokk ñu leen dimbale, ñuy mujj di def naka sa ko noonu noonu pour dundal seeni doom. Te loolu dafa baaxut. Moo tax ma yaakaar ne xëy na société, gouvernement bi aussi war na ci jël part, ñu am benn daan bu ñuy daan jigéen góor ñi nga xam ne dañuy daw seeni responsabilité. Parce que quand même jigéen bi mënta assumer. Yàlla moo teg ne góor moom moo war a yor njabootam. Léegi nag bu Yàlla ne góor moo war a yor njabootam, ñun ñu teggil leen ko, loolu moo indi problème yi. Man je pense que loolu moo indi problème, parce que quand même jar na sax nga yóbbu ko ci yoon, parce que boo déggee ñu ne duma ko yóbbu ci yoon parce que bu xale yi màggee ne sam seen papa, seen yaay yóbbuwoon na seen papa si yoon. Mais xale yi bu ñu ngi fu ñu, les enfants sont très intelligents, ils vont voir que yow mii di seen papa daf leen dafa assumé wu responsabilité. Doo fa ñu ne xale bu fi sa papa woo di la dundal, di la yóbbu école, di la jël si, di jàngal, nga def say devoir, yow xam nga wala xamoo, xale yi doo fa ñu. Donc yow soo ko bañalee loolu, yóbbu papam ci yoon, ñu forcé ko mu dundal doomam, léegi yow nga di ko jéemal di def naka sadul noonu, mooy loolu, mooy comme genre problème yi am nit ñi ñëw di ko teg ci live di wax. Loolu aussi xale bi dina màgg xam ko. Moo tax ñu war a jël suñu responsabilité ñun jigéen ñi, xam li ñu Yàlla jox ñu jël ko. Mooy maanaam bañ a nangu yenn yi, bañ a nangul yenn yi góor ñi, parce que yu trop facile moo tax góor ñi respecté wuñu Sénégal. Yaakaar ni bëgg sëy ak nangu ak muñ mooy tax góor respecté la. Non, bu doon loolu benn femme sénégalaise du am problème ci sëyam, parce que dañuy def loolu, dañuy muñ, dañuy sëy, dañuy def tout pour satisfaire leur homme, mais taxul ñu satisfaire góor ñu, taxul ñu téye ñu toog. Donc war a moo tax ñu war a changer stratégie, xoolaat suñu bopp, xoolaat ni ñuy doxalee. Parce que ñaaw na yow nga am ak jigéen doom ba pare abandonné ko, abandonné doom sa deret la. Même boo bëggatul yaayam, sa doom da nga war a assumer responsable. Bu góor ñëpp defoon noonu kon femme góor jigéen xale yi ba duñ ne di taxawaalu ci mbedd yi. Parce que jigéen bi ji, et puis jigéen ñi aussi war nañu jël benn attitude di nangu di am lu ñuy def, lu ñuy liggéey, mën a yor seen bopp, que bañ a dépendre ci góor rek. Ndax tey xam na bu fekkoon ne leer na ni mi ngi am liggéey, mi ngi am lu def, kon lii du ko dal tey, wala xëy na sax góor ki du def loolu. Parce que am dañuy xam ne yow da nga yaakaar ci ñoom, amoo loo def, moo tax ñu dala maltraité, di la def, di la def yenn yi. Waaye bu ñu xamee ne yow mi am nga ci loo jàpp, am nga loo def, dépendre ci ñoom 100%, dinañ xam, dinañ xëy na duñ doxalee noonu. Mais nag doy na waar, doy waar, doy waar boo xamante da ngay toll benn moment, tu te poses la question: qu'est-ce qui se passe?
Sénégal bëri na femme yu bëri laa wax, dañoo am sax ay problème mu mentaux. Nga yaakaar ne kuy taxawaal ci mbedd dof rek moo dof. Non, non, dañu am ay problème mu xel parce que dañoo sonn, am ay stress, am ay problème souffrance, ñi am ay problème feebar bu ne ndax ñàkk a toppatoo, parce que dañoo jël seen àdduna yëpp dépendre ko ci seen i jëkkër. Moo la war a dëkkal, moo la war a dundal, moo la def, te loolu amuñu ko en retour. Donc déjà stress la, problème la, loolu moo waral lu bëri. Te femme bu am stress, am problème, nekkuloo noo mën a yaree say doom? Amoo xelam, amoo xel meg temps bi yar leen, mënuloo ko. Moo tax nga gis léegi Sénégal dem nañ ba léegi góor day xëy dem, jigéen xëy dem, parce que jigéen bi mënta toog seetaan doom. Góor moo mën a xëy ne la aw ma dépense, dem yoonam, mais jigéen mënta xëy bàyyi ay doom di leen xool ne aw ma lu ngeen lekk. Bëriwut. Boo fi tegoon 100 jigéen, xëy na moitié benn bi moo ko ci mel. Donc ñu war a xoolaat situation bi ñuy dundee Sénégal, changer situation yi, xam ne jigéen du fokken, du ko toroxal. Ñun jigéen ñi aussi ñu xam suñuy place, am suñu fulla ak suñu fayda, bañ a nangu yenn yi. Man dama, si je comprends bien, Kali, cas bi France la amee, n'est-ce pas?
Non, xale bu jigéen bi mu ngi Sénégal.
Ah, jëkkër ji moo ne France.
Jëkkër ji daf ko takk ñëw France, mais bu mu ko ñëwee France fii fase na ko, mais problème mooy toppatoowul doomam. Fukki dërëm bu ko yónnee doomam.
Xam nga nag
Mouhamed Bassir, yaa ngi naan jël ma, mais defoo demande, defoo demande, ku deful demande bu ñu la jël tamit.
Parce que xam nga ne xale bu góor bi tey moom leer na ko
jël, da ngay def demande, Moustapha Mouhamed Bachir.
Moom leer na ko ni France nga mu ne, bu yóbbu woon femme bi amul fitu def ko loolu.
Oui.
Bu yóbbu woon xale bi
fii de moom boo juree doom moom France, say responsabilité lay nekk de, force da nga koy topp.
Say responsabilité da nga koy assumer par force. Par force, par force da nga koy
force doole mbaam amul sax neexal, dañuy dagg sa salaire.
Kenn du la neexal. Looloo tax na nga gis jigéenu góoru sénégalais yu bëri, ku ci takk sa jabar, ñu bëri duñ leen nangoo yóbbu, wala dañuy traîner traîner, buñ ñëwee yóbbu la di la jaay fit ak jaay soxo, di la jéem a napp pour di la wan ne man dama laa def faveur indi la fi. Defaloo ko faveur, c'est un droit boo xam ne sa jabar dafa war a nekk sa wet. Léegi nag mu ne Sénégal nag comme amul loi, lu neex nit ñi def. Jigéen ñi boo waxee ñu teg la pression sociale, moo tax lu góor ñi di def lu leen neex parce que loi amul. Te pourtant nag boo ko forcé yóbbu ko ci yoon, loi Sénégal dañ koy forcé bu yoree salaire muy dundal doomam, mais ku nekkul Sénégal moo ko ko forcé, mu ne ko ko forcé. Moo tax jigéen ñi ñu war a xoolaat seen xel, xoolaat bu baax la ñuy def. Ñu jël suñu, ñu xam ne ñun jigóor ñi sénégalais mënut a dem ba te amul jabar. Góor mënuñu dem bàyyi leen, ñoom it mënuñu dem bàyyi ñu. Donc moo tax boo ko xam, boo ko yow muy jigéen, boo amee fulla ak fayda xamal ko loolu, je pense que dinaa la respecté. Mais bu fekkee na nga koy nangul au début, muy def lu ko neex, di continuer def la ko, ngay muñ di muñ, bu yàggee du la respecté, du la jox benn cër.
Dinañ si ñëwaat, baax na, merci. La voix Xayra, ubbil sa micro.
Waa salaam Kali, maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di ziar yéen.
Gaa ñu tapoté tout, s'il vous plaît.
Man de Kali, man fu may rebondir mooy li Adja wax noonu. Gis nga, jigéen bu sañoon tey doo ñëw sa bopp di ko indi ci panel bi di wax naan di fi exposer say problème. Ku exposer say problème rek boobu dafa fekk loolu moo fa sës. Ndax soo xoolee, gis nga lii dafa yàgg depuis ay temps maam. Góor yàgg na di toroxal jigéen wala muy bañ a toppatoo doomam, paa yi ak mère yi di ci dox ci suuf di ci wax pour waa ji mën a toppatoo doomam. Mais léegi les temps sont évolus. Ndax gis nga panel yi ngay def, Kali, man pour man c'est une forme de thérapie. Ndax tey jii nit moo ngi daan am naqaram wala am lu ko metti, jigéen a nga ko daan am, moo ngi daan am lu ko metti, toog ci néegam ba goitre wala feebar fekk ko ca. Mais soo demee léegi ba am fooy waxee, def sa cri de cœur, nit ñi di la xelal, nit ñi di la déglu, ay solution di fa génn. Kon loolu pour man c'est une forme de thérapie. Loolu rek c'est quelque chose. Muy benn point. Deuxième point bi may wax, gis nga tout le temps li may wax mooy jigéen soo xoolee ñi fii coow li di gën a bëri mooy ji góor ñi nga xamante ni jigéen daf leen yaakaar. Ñun jigéen ñi xam nañ problème bi fan la nekk. En fait man pour man problème bi xam nga fan la nekk. Ñun ñëpp, muy jigéen, muy xale, muy mag, muy ndaw, muy nga nekk Sénégal, muy nga nekk ci diaspora bi, dañoo war a def de telle sorte que ñu indépendant. Même ki nekk Sénégal jaay gerte wala ngay dem di jaay jën wala yaa xam, mais sa loxo nekk ci quelque chose rek, nga am benn indépendant bi rek, man pour man c'est quelque chose. Ndax góor bi dina la am lu mu la bàyyi. Su la mënee nga mënal sa bopp, su la mënul nga mënal sa bopp. Dem fóoti sax wala nga dem di jënd ak jaay sax, pour man c'est quelque chose. Ndax góor su amee fu mu la jàpp ak i góoram nag, du góor ñëpp, ak i góoram, su amee fu mu la jàpp, xam ne yow mii Amuloo famille boo yaakaar wala amuloo ci koo yaakaar, ci moom rek nga yaakaar. Bu boobaa yow xam nga lan ngay nekk? Tu es une esclave dans sa propre maison. Daf ci am nag ay góoram, am na góor ñoo xamante ni yërmande kese lañ. Pour ñoom seen jabar sax ñoo leen gënal seen doom bi ñu jur ñoom seen bopp. Dañuy yàq seen doom, genre Malick Naar boobu. Mais daf si am góor ñoo xamante ne soo leen yaakaaree rek ñu teg la tànk. Soo ko ba si say famille ñu teg leen tànk. Kon ñun luñ koy dindi, problème bi lu koy lijjanti mooy jigéen foo nekk, ñaari loxo ñooy takk tubéy, ñaari loxo ñooy takk sër. Jéemal nga dugal ci dara. Su fekkee ñi sëyagul, bul dugg ci sëy mukk. Même soo sa jëkkër su amee àdduna ak li ci biir, fexeel ba am dara nga jàpp ci dara, bañ a dépendre ci sa jëkkër. Gis nga loolu, ñun jigéen ñi kali suñ ko defoon rek, problème yu bari dina résolu, di nga gis yu bari dina wàññeeku. Ndax xam nga lu tax? Man pour man dama naan thérapie bu njëkk ci jigéen mooy liggéeyam. Ndax gis nga nit soo liggéeyee ba am sa salaire bi, yaakaar sa xaalis bi, wala nga ni lii kat maa ko moom, mën naa ci lijjanti say soxla, dund nag selon tes propres moyens. Waxuñu nga am 200 bëgg junde 2000. Ñun jigéen ñi dañ koy def. Je ne parle pas kii si kaawu daam bi, mais je parle en cadre général. Ñu def ko kon ku nekk fa nga nekk wax na, mais problème yi bëri kon bu boobaa dina wàññeeku. Ndax liggéey, soo liggéeyee ba pare doo calculer poosu jàmbur. Poosu jàmbur soo suy dund rek, problème yi bëri day am. Ñun jigéen ñi foofu la ñu war a njëkk a taxaw. Li ñu war a njëkk a taxaw mooy sensibiliser jigéen ñi ba nga xamante ni toog ne yàcc rek baaxul. Ndax bu boobaa lu ñëw suy dal ëllëg mu dal sax à 100 %. Su la fekkoon si dara balaa muy dal à 100 % sax, amaana 25 ans la lay touché. Ndax tey jii pour man Kadiatou Sylla lu mu gën a soxla premièrement mooy li ku koy dimbali. Ndax tey jii mën nañ def benn cagnotte ubbi ko, c'est bien beau. Di nga gis kenn tey ji un kali bu ko woone ko maa ngi lay dimbali nga dem inscrire sa doom, ainsi de suite, mais du ci dëkk. Su si defee benn yoon, def ko ñaari yoon, après ça devient monotone, dañ lay jéppi. Xam nga, premièrement pour man mooy na njëkk am fu lu mu jàpp. Gis nga, su amoon lu mu jàpp foofu noonu rek, nga xamante ne balaa muy dem ci keneen moom dina lijjanti problème boobu, même su dee puqusam bu muy nekk moom ak doomam, elle sera heureuse. Te gis nga doom fu mu nekk, tôt ou tard papa dina ko fa fekk.
Am na solo, temps bi ñu xoj.
Nga tag xoolal, nga xoolal, tôt ou tard papa ji dina ko fa fekk, ndax loolu Yàlla moo ko def. Góor ñi ko defoon ñëpp dem nañ dabu jiwaat seen doom. Man pour man daal problème bi, première solution mooy nañ ko utal ku ko mën a jàppale, nga jàppale ko mu am ci lu mu yëngu ba pare.
Jërëjëf, temps bi ñu xaw a xooj rek, il est 2 heures.
Merci Kali, merci Kali.
Merci, jaajëf. Laay ubbi si micro.
Waaw, maa ngi lay ziar Kali, yaa may dégg bu baax Kali?
Bëri na bëri bi, mais ñu ngi lay dégg vite fait waaw.
Waaw, ok, kon baa ma def vite fait quoi. C'est que xam nga Sénégal Kali dafa naqaree wax te di dal ndaw si la wala dafa ne ku bëgg a dee wékku, mais lii du coobareem. Bu fi ñëwee dafa am soxla moo tax mu ñëw diñu ko weer, te soxla boo ko weeru doo ci am yoon. Kon nañ bàyyi di gaaw a jugé, dugg si live bi naan kii dafay xaaw suturaam. Fii kenn xaaw sutura kenn. Kali taful jëkkëram, taful doomam. Kon fii yaakaaruma ne fii xaaw sutura am na fi. Nañ bàyyi di gaaw a jugé ñu Sénégalais, loolu mooy suñu problème. Te gis nga Kali, lii bu doon France la fii nii, fii boo yoree sa jabar ngeen divorcé, sa responsable yaa koy jël. Te responsable gars yi dañuy jaawale responsabilité. Responsabilité nekkul waa ju am 40 ans sax ay sikkim sax ay béjaaw, loolu du responsable de Kali. Responsable mooy ki nga xamante ne da ngay yor sa jabar, mën ko yor, mën a yor say doom, loolu mooy responsabilité. Mais ñu si bëri xamuñu luy loolu. Mais xale yi jigéen ñi aussi nañ teey bu ñuy dugg si xale yu góor yi, nañ dugg ci koo xamante ne dafa responsable. Te jigéen booy sëy da ngay sëy ki la bëgg, mais bul sëy ak yow koo bëgg, parce que loolu may waral yow xale bu góor bi il s'en fout de toi, liggantewu la, du la toppatoo. Te ñu bàyyi sëy ma lan mooy sëy? Def leen attention ci xale yu góor yi. Sëy mooy lan? Bëgg naa toog ci lal bi ñu woo ma madame Sylla wala madame Camara, mais c'est quoi ça? Sëy heure boo waree sëy di nga dem sëy, mais naan ko doucement. Kali, merci waa, jërëjëf.
Jaajëf Laye, merci. Kia, bismillah.
Maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ñi ma fi fekk ñëpp.
Bismillah.
Donc.
Dame bi dama ko doon wax, man je comprends un peu son problème parce que voilà, je parle en connaissance de cause. Bu fekkee ni kii nii jarul muy jaar Sénégal, mën na jaar consulat France. Am na convention Sénégal France pour recouvrer les pensions alimentaires. Texte baa ngi nii devant mes yeux. Après mën naa la jox kii bi nii nga yónnee ko. Bon, j'ai essayé de la contacter par TikTok. Après man maa ngi masaw bu baax la dal, madame. Après tu vas voir au fil des années, yow yaay dem ba nga xamante ni jëlal sa doom rek. Man je comprends lu tax nga ñëw fii nekk di wax. Après état mën nañ ko kii forcer mu joxe pension alimentaire, mën nañ ko joxe muy kii ak yooyu, mais malheureusement ku bëggul toog ak doomam du ko def, du ko def. Y a pas, amul benn loi buy imposer parent pour mu bëgg doomam, malheureusement. Donc ñun ñi nga xamante ne vivre nañu situation pareille boobu noonu, peut-être 2 ans, 3 ans, 4 ans dina xaw métti, mais tu vas voir, incha Allah Yàlla dina la jàppale au fil des années. Li nekk li di sa xol xam naa ko de, ak ni ngay gisee sa doom nii tamit mu koy kii noonu muy laajte papa, loolu dafa métti, mais tu vas voir fii quelques années sa doom ci boppam moo lay wax ni la man bëgguma lenn. Ngay def rek, tu t'assures que du nekk tabou entre moom ak yow, danga ci waxtaan, mais bul critiquer papaam ak ndax lu mënti xew papaam la. Waaw, doo ko def héros de nekk di ko tagg ak yooyu noonu. Donc danga koy wax dëgg bi rek li tollool âge am, mais bul toog di xas papaam jamais, parce que lu mu mënti boobu papaam la. Mais defaral nga wax ko dëgg, voilà.